Aliou.
Xam nga xam nga affaire yi, il faut mu leer.
Non, Aliou kay affaire
Fii Yàlla kese moo fi nekk. Am na ay mots yoo xam ne boo koy dégg, plusieurs connotations la am. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Am na ay mots yoo xam ne boo koy dégg, connotation yu bari la am. Am na nax nit pour lekk xaalisam, am na saay-saay boo xam ne day saay-saay pour lekk xaalisu nit, am na saay-saay boo xam ne day wax pour tromper, pour nax ko, pour orienter ko ci beneen xalaat. Am na saay-saay boo xam ne day saay-saay pour yàkkataan nit.
Yàqataan xale.
Am na saay-saay saay-saay. Man du ma nangu man sëñ Baara, kilifa ci réew mi, ñu xamal ko ci lu bari li ngeen di jàppale ay doomu aadama, nit di ko romb ci mbedd bi. Bu ma gisee sama oto nit di ko ko wax, bu ma ko mënul, bu ma ci amul doole, dinaa ko yuuxu ba fu ma ko mënul yuuxoo. Kenn du ko wax saay-saay. Loolu laa gisee ni Ramatulaay mii wala bi tey kenn du leen wax saay-saay, surtout ci mbedd, en public, ci télévision. Loolu kenn du ko wax, kenn du ko def, surtout loo xam ne institution la. Kii nekk fii dafay jóge, Ousmane Sonko nekk fi, Pape Makhtar Diallo nekk président de la République, du ma nangu ku koy wax saay-saay. Bu ma ko naree xas sax mi, déglu ma, ma yeggali, dama yeggali li may wax.
Mais bul ma catu.
Non, du ma catu. Waaw, d'accord, waaw, du ma la catu, bu la neexee. Waaw, mais pour wax la rek ni beaucoup plus sérieusement que ni franchement, à un moment donné quand même, même bu fekkee ne sax man yab naa la yab boo xam ne yow ci biir en privé dinaa la traité de saay-saay, waruma la ko wax publiquement parce que dootul benn président de la République nga, dootul benn institution bi la ñuy warmal. Donc à un moment donné, wax boobu kenn waru ko wax mu jëm kaw. Man est-ce que waxuma ay wax yu ñu wax yu nuroog saay-saay ci suuf te waxuma ko ci kaw? Mais ci kaw la, parce que ñëpp a koy dégg. Baaxul pour kii, pour protection institution bi présidentielle bi, parce que keneen daf fiy jógee. Man foofu rek laay waxee. Donc saay-saay bu ñu ne saay-saay rek mooy naxaate kese, Karim, c'est pas vrai.
Mooy lan?
Non, nax, mais nax bari na ay dégg ma ne connotation bi.
Il y a beaucoup de connotations.
Mais ma doomu Sénégal nga, dégg nga wolof.
Dégg na olof.
Bëri na ay connotation. Wax boobu kenn du ko wax, même boo koy xalaat sax war a wax, c'est pour protéger, parce que xam nga, xoolal, il s'agit quand même d'un monsieur ou d'une dame boo xam ne dañ ko jiital pour mu jiital réew.
D'accord.
Ay majorité teg ko fa, jiital ko fa. Donc il faut le protéger même quand on est contre lui. Même façon bi ñu koy contrer sax, am na wax yoo xam ne pour élever notre niveau de maturité démocratique, am na wax yoo xam ne bu ñu ko wax en public. Surtout que ni kii wax noonu ëllëg moom mun na nekk ci même place bi. On ne sait jamais. Cheikh Omar Diagne peut-être président de la République, Karim Xrum Xax, Makhtar Diallo, tout le monde peut, ku nekk mun na ko nekk. Donc soo la ni un jour, tant que yaa ngi wax, ëllëg li nga yéene sa réew, bu la ko Yàlla nattoon, mun nga nekk ci même position boobu. Donc am na yoo xam ne dañuy éviter di ko wax, surtout en public, et puis surtout pour l'exemplarité, exemple par rapport ak ñi ñuy déglu et cetera. Am na yoo xam ne boo ko bëggee wax mu jëm kaw sax, wax ko ci suuf, mais muñ ko ngir Yàlla, parce que dafa am loo xam ne ñun ñëpp moo ñu ko moom ñoo ko bokk, muy l'institution présidentielle.
D'accord, pardon, ma jeexal foofu.
Sëñ bi, may ma rek, dam lay sax interpeller sëñ bi, comme sama aliwa sorewul. Yaakaar naa ne dëgg Yàllaa ko moom. Te Yàlla dafa ni dëgg amul beneen tur. Nit koo xamante ni tubaab neen le chat il faut l'appeler par son nom. Nit koo xamante ni day def fi saay-saay, doo ko ni saay-saay boo ko tegee ci diine wala da nga koy wutal beneen tur. Xam nga dafa am yoo xamante ni yaakaar naa ne kàddu mënul rafet bu nekkee jëf bi dafa ñaaw.
Dëgg dëgg.
Bu ñu fekkee xale boo xamante ni nit daf koo abusé, def ko yëfi saay-saay, boo ñëwee da ngay naan kii saay-saay la, yëfi saay-saay la def. Bu ñu fekkee koo xamante ni aussi lu raw benn xale la nax askanu lëmm la ñëw taxaw ni leen boo leen ma falee 5 ans laay def, mu abusé Sénégalais, abus confiance, parce que saay-saay yëpp mën nañ ko résumer ci abus. Abus confiance la wala abus de naïveté wala leneen ak abus la daal. Mu abusé Sénégalais yi ni boo leen ma falee du ma def 7 ans, 5 ans laay def. Wax ak yeneen wax yoo xamante ni du ma passé 25 minutes, mën nañ dellu si wax yi nga xamante ni jotoon na ko wax moom candidat à la présidentielle Macky Sall, mais amul lenn lu mu respecté ci kàddoom. Ay nit ñëw constaté loolu, génne son ci contexte loolu, parce que bu ñuy contextualiser mbir mi, gis nga son boobu noonu waa kër gi def, dañu ni lii mu def, waxuñu dafa violé doomu jàmm, waxuñu dafa leneen ak leneen, ci mal gestion ak ni nga xamante ni moom lay defee politique, politique bu saay-saay la def. Mais loolu lan moo si ñàkk war ma? Est-ce que tey nit koo xamante ni dafay choisir ay adversaire am, jël Karim Wade jàkkaarloo Sénégalais yi, nga ni Karim Wade dafa luubal alalu askan bi, ñuy wax waxu plus de 600 milliards, nga xëy suba nuitamment nga génn ko dëkk bi, alors que da nga condamné Karim Wade ni dafa yoreel Sénégalais yi 138 milliards. Nga xëy suba ni Khalifa Sall aussi dafa sàcc alalu askan bi, Khalifa Sall nag nga cautionné 2 milliards, nga ni ko soxloo ma sa xaalis te alalu askan bi la, nga tëj ko ci kaso bi ba élection yi jàll. Khalifa Sall n'a jamais été demandeur de grâce. Nga gracier ko, toog sa kër di toog di xool kan mooy doon candidat, kan moo dul doon candidat. Li ñuy def Ousmane Sonko wala lu ñu bëggoon def Ousmane Sonko bu sotti woon, loolu du yëfi saay-saay. Gis nga mbir yi.
Wolof ñun dañu am complexe suñu langue.
Boole ci Jibril Ngom.
Jibril Ngom dem jëli ji ay dossiers yi jàmbur, dem abuser ñi nga xamante ni mooy coalition bi nga xamante ni dañu amoon yaakaar si moom, dénk ko ko. Yow amoo looy def, yow président de la République, yow mi nga xamante ni yow yaa gën a bëri ay préoccupations askanu Sénégal yépp, war nga mën a lijjanti seen i jafe-jafe ak seen problème. Am ay syndicalistes yoo xamante ni dañuy yore wàllu paj, bëgg nañ la gis, mënuñu la gis. Am ay enseignants ñu la bëgg gis, mënuñu la gis. Am ay kilifa diine yu la bëgg gis, dañuy daw ci audience. Yow nga trouver temps dem di jël benn waay joo xamante ni dafa sàcc ay documents jàmbur, parce que lim ci bëggoon mooy ñu forclos benn coalition, nga ñëw recevoir ko, ñuy njortu ni da nga ko jox xaalis. Loolu du yëfi saay-saay. Waaye léegi ñu wëlbatiku ñu non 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 non, il faut que ñu wax mal kàddu gi ndax institution la. Gis nga mbiru tubaab yooyu nañ ñu dimbali. Institution du lenn lu dul mbir boo xamante ni dafa war a nekk.
Non mais c'est terrible quand même dans ce pays là c'est terrible hein.
Mais kii nekk ci kaw institution bi, kii nekk ci kaw institution bi, kii mooy waxi tubaab laa la wax.
Mbiru tubaab mooy lan? Lan mooy mbiru tubaab? Lan mooy mbiru tubaab ci réew mi?
Waaw, d'accord, s'il te plaît, s'il te plaît, s'il te plaît, Aliou.
Mais il faut ngeen may ma ma wax nag. Parce que dama bëgg a wax li ma non wax bi yeggul. Li ma wax nii tuuti laa wax ngeen arrêté ma.
Aliou Sow, wax nga ba pare, wax nga ba pare.
Waaw, ñu waxoo
Non,
Aliou, yow wax
tuuti.
waxuma lu bari. Li ma bëggoon wax yëpp waxuma ko.
ba daana.
Ah waaw, d'accord, mais waxoo tuuti nga jëlaat parole tamit.
Dama ko waxee yëpp kenn xamu ko. Non, man temps de parole bi gis naa ko bu baax.
Aliou Sow,
D'accord, bu ma
J'ai vu le temps de parole man parce
Aliou Sow,
daanelee,
que yàgg naa ci plateau
Aliou,
Aliou Sow, wax nga ba pare, wax nga ba pare.
am naa question bu paree rek ma yeggale.
Aliou Sow.
Bàyyi ñu wax.
Non,
Alors
Mais Pape Matar, il faut ñu tëj
parce que non.
waaw, d'accord, damay tëj, damay tëj.
lii, on mënuñu fi éterniser wu ci ay affaire saay-saay ak ñàkk saay-saay.
Man xaw ma lii de.
Damay tëj.
Vraiment.
Dama ni mbiru tubaab, maanaam institution ak yooyu, ñoom ni ñu koy déggee, dañu bëgg gëmal ko ni institution bi moo gën a kawe citoyen bi. Loolu ku la ko wax ay caaxaan la. La souveraineté appartient au peuple.
Point.
Les institutions existent parce que y a des citoyens. Citoyens moo féete kaw institution.
Et puis c'est les textes sax.
Ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxaw tey jii ci kaw institution yi, ñoom dañu nekk foofu pour jaamu suñuy soxla.
Vraiment.
Mais ñun waruñu leen di jaamu.
Waaw.
Ñooñu bu ñu respecté wul, bu ñu xaar su ñun ñu respecté leen. Nañu bàyyi di ñuy gëmloo ko ni tubaab yi ñoo fi nekk ba tey, ñu leen taxaw den naan oui monsieur le président, oui monsieur le ministre. Monsieur le président dafa nekk un serviteur du peuple, wala loolu la war a doon. Bu ko deful nag di servir benn clan wala benn parti ci askan bi. Mais am na ay sénégalais yoo xamante ne wax nañ mën a jàkkaarloo moom ni ko président li ngay def du yoon. Duñ ko manquer de respect, duñ ko wax dara, mais bu ñuy njortee ci moom malversation, duñ ko ne président da nga def loo xamante ni waroo ko def, da nga def yëfi saay-saay, parce que bañ lay fal da nga ni woon da ngay dekkil yaakaar, da nga fekkoon ci contexte boo xamante ni 11 personnes ñoo ñàkk seeni bakkan bi tey, 11 personnes ñoo ñàkk seen bakkan pour président Macky Sall falo. Am ñoo xamante ni ñi ngi siy jóge ba ay blessures. Karim lu mu lay wax ak nii, loolu yëpp ci contexte boobu la bokk. Ay jeunes yoo xam ne dañ leen torturer physique ak moral. Am na ñoo xamante ni tey jii ba tey mënuñu jógaat ci événement yi ñu jógee noonu. Mais président bi falu ci. Li ñu doon wax tey jii si jamonoy 2011 ak 2012 lan la? Ay troisième mandat ak yeneen ak yeneen nekk ñu tey jii di ko wax.
Ñun duñu wax ñun.
D'accord, Pape Matar, après nañ ñëwaat ci yow, oui.
Donc je pense que ni vraiment nañu ñeme wax dëgg bi, comme nee na Yàlla rek a fi ne, nañu wax dëgg te Yàlla rek tax. Xam ni amul kenn koo xamante ni Sénégal wax dañu mën a teg benn pression boo xamante ni li nga xamante ni mooy chat duñ ko tuddee chat. Saay-saay saay-saay la, ku def yëf saay-saay ñu de saay-saay.
Ku def lu yëfu saay-saay kenn du wax saay-saay.
Mame Birame, pour ñu tëj chapitre saay-saay bi, il faut qu'on avance dans le débat aussi.
Non, non, man waxuma ci saay-saay de, ci Cheikh Oumar Diagne laa wax.
Waaw, ci Cheikh Omar, waaw.
D'accord, moi tu vas parler d'autre chose, ah.
Waaw, dama
Bon, Charles, envoyé naa la waxam mook Djibril War, envoyé naa la ko bu fekkee gis nga ko.
Waxal ci leneen parce que il faut ñu terminer ci émission Mass bi ci dëkk bi.
Waaw, envoyé naa la ko Charles par WhatsApp.
D'accord, Mame Birame.
Waaw, dama bëgg a wax juste rek que Sénégal ñu ne Djibril War porté na plainte Cheikh Oumar Diagne, tëj nañ Cheikh Oumar Diagne. Anomalie la.
Vraiment.
Loolu anomalie la. Djibril War député Sénégal yóbbu ko Afrique du Sud pour mu représenter ñu fa. Déjà fii daf ñu représenter parce que 17 millions lañ. Ñu boole ko ci 165 députés yi, mu nekk un honneur. Mu demaat Afrique du Sud ñu représenté waat, mu nekkaat beneen honneur. Sénégal di ko jël en charge, mu dem foofu, caméra monde bi yëpp dajaloo, muy xeex ba di fa weq jigéen.
Ak benn jigéen dóor ko fa mbéj.
Ba di fa weq jigéen. Kooku lañ wax ne moom moo ñëw tey jii nii Sénégal porter plainte koo xamante ne nii nit ñi mun nañoo d'accord ak moom wala ñu ñàkk d'accord ak moom, mais li nga xamante ni c'est constant mooy que mu ngi génn di xeex pour góor jigéen du am Sénégal. Donc nga gis koo xamante ne nii day def lu ne weng, lu ne weng wengaaral ba sénégalais bu ko dégg nga téye sa gémmiñ, kooku mën a xëy chaque jour di doxi soxlaam. Kenn koo xamante ni mu ngi toog ci plateau télévision yi di wax loo xamante ni am na ci sañ-sañ parce que sénégalais la comme sénégalais yeneen yi. Président Macky Sall gënu koo nekk sénégalais, keneen ak keneen gënu koo nekk sénégalais, mu am droit nag di wax ci li nga xamante ni mooy xew Sénégal. Waxam jooju neexu leen, ñu fexe comploter comploter ba ni ki nga xamante ni moom la Sénégal yóbbu Afrique du Sud muy dóore, Moom moo ñëw porter ko plainte ba ñu ne jàpp nañ ko. Anomalie du gën a garaaw loolu. Cheikh Omar Diagne mun nañ ko reprocher lu ne. Mais nañu yem ci dossier bii nii nga xamante ni moo ko yóbbu kaso. Te mu nekk dossier boo xamante ni scandale du ko gën a rëy.
Diffamation.
Scandale du ko gën a rëy.
Aïcha.
Te diffamation la de, ñu yóbbu ko instruction.
Ok.
Diffamation la ñu wax, ñu yóbbu ko instruction. Te maître Khoureychi Ba wax na très avocat bi ne ci depuis 20 ans, mu ne 20 ans ngi nii kenn musul téye benn individu, nit bu ñu arrêté ci diffamation, yóbbu ko mandat de dépôt.
Yow, citation directe la.
D'accord.
Loolu amul sax
Te Djibril War sax dadul député, dadul avocat.
Du avocat.
Du avocat, député kese la.
Dadul avocat.
Député kese la, du avocat, député kese la.